Taala wa barakatuhu. Allah, Allah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين. ورضي الله عن قطب المختوم وحاتم المحمدي مولانا أبي العباس أحمد بن محمد بن سالم التجاني، سقانا الله من بحور فيضه بأعظم الأواني. ورضي الله عن جميع خلفائه وأهل طريقته، ورضا الله الخالد على جميع المؤمنين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, gannaaw bu ñu musloo ci seytaan, noo ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala ci xéewal bi mu ñu defalaat, muy fekkee weeru koor ren gi, gannaaw bu ñu ko sakkoo daaw te ànd ko ak wér, ñu dajewaat ci bërëbam bu tedd bi di suñu zawiya bi, fas yéene amal liñ fi baaxoo di ko amal ci weer wu tedd bi, mooy wàllu tafsirul Quranul Karim. Ñu ngi koy sant moom borom bi subhaanahu wa taala, di yëg ni ñaan yi nangu na ko. Ñuy sakkuwaat ci moom, yal nañu nangul suñuy koor, nangu ko bépp jullit, te may ñu waat ñu fekkewaat ko déwén ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw loolu, ñoo ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nekk jaaruwaay, maanaam xéewal borom bi subhaanahu wa taala jëm ci ay jaamam, waaye nekk moom tamit jëmm ju tedd jooju mooy jaaruwaay jëf yi nga xamante ne borom bi gërëm na ko, maanaam jëm ci moom, maanaam ci borom bi. Su ko defee, ñuy sàkku ci borom bi subhaanahu wa taala mu gërëm suñu wasiila Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu, moom ak ay maanaam xulafaawam ak ñépp ñi nga xamante ne ñoo aajoo ci tarixam, te nandal ñu ci ay maanaam leeru faydoom ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee, ñuy tàmbale kaddu yi rek ci wuutu xalifa bi, El Hadj Cheikh Issa Ba, jiite hadratul mahmudiya ci biir jamiya Seydina Cheikh radiallahu taala anhu, di dalal jàmm ñépp ñi nga xamante ne def nañu yitte ngir ñëw rot si bërëb bi ngir taataan. Su ko defee, noo ngi ndokkeel ñépp ci weer wu tedd bi di shahru Ramadan mubarak, nga xamante ne bokk na ci xaasiya umma Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ne borom bi defal nañ leen ko, mu nekk maanaam cër bu rëy a rëy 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 bu umma bi am. Su ko defee, noo ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala, yal nañu Yàlla nangul suñu koor, nangul ko bépp jullit ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee, ñuy nuyu, di ziyaar, di ndokkeel kilifa hadara bi yépp, incha Allah, di ñaan Yàlla na Yàlla kattanal leen. Su ko defee tamit, ñuy nuyu tamit di ziyaar ndaw hadara bi yépp, incha Allah, di ñaan yal na leen Yàlla def ay mag ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñu wayjur yi, wayjur yi jigéen yi ak soxna yi yépp, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na leen Yàlla taxaw ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee, incha Allah, ñu xam ne Yàlla may nañu ñu tabbi ci weer, weer bu barkel, weer bu am solo, muy weer boo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne weeru ummaam la, ci xaasiya ummaam la, ci jagle bu ñu jagleel maanaam ummaam. Mu nekk weer woo xamante ne bi weer nuñ koy waxee boo xamante ne lépp loo ci def ci yiw, borom bi da koy fuul. Loolu mu nekk maanaam chance bu rëy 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 rëy.
Bu ñu jëlee rek ci delloo ci xadis ba nga xamante ne An-Naxaayi moo ko solo, jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy wax ni weer bi nekk na weer boo xamante ne benn fanam boo ko wooree dana weccoo 1000 ci ay fan yoo xamante ne ci beneen weer la boo woor. Kon xam nga loolu foor na, benn fanam. Nee na boo jëloon benn tasbiixam rek, boo ci def ci bés bi, ci ay bés maanaam weeru koor, boo ci defee tasbiix, tasbiix boo jël 1000 tasbiix lay weccoo boo ko defee ci bi yeneen maanaam weer. Su ko defee nee na boo demee ba ci rakaa sax, mu mel ni booy naafila sax, boo ci defee benn rakaa dañ la ciy fay yoolu 1000 rakaa. Kon xam nga loolu rëy na. Kon loolu yëpp muy barke bi nga xamante ne moom la weer wi ëmb. Yal nañu Yàlla may ba ñu daj ci barke boobu, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te duñ ci daj lu dul jëfe. Waaw, daj ci barke bi, jëfe rek moo koy maye, du leneen. Waaw, weer bi bu ñu nee dafa barkeel, te ñun ñii ñu bëgg a daj ci barke boobu, mooy dañuy jëfe. Waaw, jëfe bi mooy tàmbale ci li Yàlla santaane, mooy woor weer bi. Yal nañ ci Yàlla dimbale, kattanal ñu, wéral ñu, incha Allah, yal nañ ci Yàlla dimbale. Su ko defee loolu, buñ ko defee ba na bépp xeetu jaamu Yàlla tamit ñu ciy góorgóorlu ci maanaam kaddu yu rafet yi, ci maanaam wàllu sikar yi, ci wàllu maanaam génnee sarax, waaye ci wàllu tamit maanaam yeesal maanaam wàllu jàng Alquran, di ci bëri li nga ciy jàng, waaye lu mel nii tamit di fekkee ci ay jotaay yi nga xamante ne ñoo ngi ci jéem di firi maanaam Alquran, nga ñëw di taataan. Loolu moo lay dimbale barke maanaam boobu ñuy tudd ci Alquran nga daj ko. Yal nañ ci Yàlla boole incha Allah. Waaye du yeneen anam nag yu ñuy gis, yal nañ ci Yàlla musal. Mu mel ni weer koor day ñëw sax, nit ki mel ni yëgu ko. Loolu musiba la, ndaxte ne boo toogee 11 weer nga nekk ci loo xamante ne lii Yàlla, ñun ñëpp xam nañ ko ni jamono bindoo, mu nattoo la, nga am yu bëree bëre yoo xamante ne ay manquement la. Yàlla dimbale la nga dund ba fekkee weer bu mel nii, mu mel ni mën nga cee diigal lu bëree bare bare ci say rëcc-rëcc ci wàllu tuub ko, waaye mën nga cee dabu ci lu bëree bare bare maanaam ci ay jaamu Yàlla yi nga def loon ngir maanaam ful giñ ciy ful xeetu jaamu Yàlla yi. Loolu boo ñàkkee maanaam wàllu teewlu, boo ñàkkee maanaam wàllu farlu si sa jëmmi bopp ba mu rëcc la, loolu musiba la. Yal nañ ci Yàlla musal. Su ko defee incha Allah, niñ ko waxee rek, wàllu jéem a incha Allah nab nabee ci li ñu Yàlla dimbale tuuti rek ci wàllu tafsir Alquranul Karim dañ fas yéene def. Ñuy ñaan ci Borom bi subhanahu wa taala, lépp loo xamante ne lii lu ci jub la, incha Allah Yàlla gën ñu ci maanaam ubbi. Lépp loo xamante ne ay rëcc la, Yàlla incha Allah gën ñu ci maanaam dimbale ba mu néew néew bu baax a baax ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee moom Alquranul Karim nekk na li ñu waxtaane woon keroog rek, di ne moo nekk mujiza bu gën a rëy bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom bi ko Yàlla defal. Mooy mujiza boo xamante ne bii bu mu ñëwee ci moom, bàyyi ko ci Borom bi subhanahu wa taala, dafa maanaam traversé jamono lépp, te day dem ba àdduna tukki, muy des di nekk kéemtaan. Ndaxte moom mooy wax loo xamante ne lu weesu la woon, muy wax lu teew, muy wax lu ñëw, te kenn du ko man maanaam duut baaram ne maanaam teguwul, walla wax na nii te amul. Le téere Alquran rek moo am. Leneen lu dul Alquran amu ko. Lu tax nag mu am ko mooy dafa ñëw nekk kaddu aji kenn, maanaam di Yàlla subhanahu wa taala, maanaam aji sax moo xamante ne moo ñu sax ñun yëpp. Su ko defee moom fii ak mu fiy nekk te day des di fi nekk, kon Alquran dafiy des di nekk rek, ndaxte moom dafay mel ni sifaatam rek lay Alquran incha Allah di génne. Su ko defee ñu xamee ko noonu, ñu góorgóorlu ci nekk. Gannaaw moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu muy tàggatoo ak maanaam jullit yi ci jamonoom, bu muy tàggatoo la mu bàyyi fii, ñun ñii bu ñu ñëwee tamit ñu war cee tënku. Dafa ne maa ngi dem, waaye maa ngi leen di bàyyee ñaar. Boo leen ko téyee, àdduna lu muy jaxasoo jaxasoo, mbir yi lu muy maanaam jafe-jafe, yéen di ngeen am maanaam yoon bi ngeen teg seen tànk, di ngeen xam fa ngeen di jaar ba ngeen mucc. Mu mel ni dañ koy ne mooy lan, mu tudd leen maanaam wàllu Alquranul Karim bii ak lan ak sunnaam. Ndaxte Alquranul Karim bu nekkee maanaam wàllu maanaam philosophie bi nga xamante ne mooy wàllu philosophie islam, maanaam li ko pratiquer nag, bu nekkee théorie bi, pratique bi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko pratiquer. Waaw, mu nekk wàllu théorie ak pratique. Mu ne kon boo leen téyee Alquran, ngeen téye sama sunna rek, Leneen lu fi ñëw ci diggante bi, bu leen tiit. Fii ak yaa ngeen mooy ci ñaar yi, da ngeen mucc. Yal nañ ci Yàlla dimbale ñun ñëpp. Moo tax te Alquran rek binduñu ko ngir ñu koy jàng rek, baax na gaa, jàng ko rek yiw la, waaye dañ koo bind nag ngir buñ ko jàngee nag ñu góorgóorlu ngir settantal ci maanaam aaya yi, jéem cee gëstu, jéem cee xam lu mu wundu, ak ngir gën a maanaam téye. Bu dee wàllu ndenkaane la, ñu gën a téye ndenkaane li ci wàllu maanaam jëfe. Bu la wàllu tere la tamit, ñu gën a xam lan mooy tere bi ci dëgg-dëgg, war koo sore tamit. Yal nañ ci Yàlla boole jàppale. Looloo tax incha Allah ñuy def wàllu tafsir. Su ko defee looy def Alquran nag, niñ ko waxee rek, bi tadabburin wa tafakkurin lay doon, di maanaam di settantal, waaye di ci xalaat tamit ci wàllu kéemtaan yu ci Yàlla génn. Su ko defee mu nekk téere boo xamante ne ci Yàlla la bàyyeekoo subhanahu wa taala, mu baaxee ko umma bi, waaye nag indi ko, wàccee ko ci ki nga xamante ne moom la jiital ci umma bi, muy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu jox ko ko ngir mu jottali ko ummam. Su ko defee mu wàcc ci moom ba mu mat, niñ ko waxee, 20 maanaam at. Waaleykum salaam wa rahmatullah. 2 at, 23 at, muy 23 ans bi mu matee, incha Allah mu doon kaamil bii ñuy tiim. Su ko defee ñu xamee ko noonu, muy téere bu bàyyeekoo ci Borom bi subhanahu wa taala. Mu bokk nag maanaam ci kutubul samawiya, nga xamante ne am na yeneen téere yu ko jiitu woon, yu ëpp 100, yoo xamante ne bii maanaam bàyyeeku na ko ci Borom bi, ñëw ci ay maanaam jaamam, incha Allah. Su ko defee ñu xamee ko noonu, ay sufi Ibrahim ba ak bu Moussa tamit, yooyu yëpp ñëw nañu muy kii, incha Allah, Toora, Tawraat, Zabuur, yooyu yëpp maanaam ay téere yoo xamante ne yu bàyyeekoo ci Yàlla la. Injiil ci la bokk, bàyyeekoo ci Yàlla, ñëw ci ay ndawam, ñuy ay yonent, maanaam pour mu wax leen la ñu war a def ak la ñu warta def. Su ko defee Alquran ñëw nag nekk téere boo xamante ne moo tënk xeetu téere yooyu yëpp. Waaw, téere yooyu yëpp seen atte yi daanaka ñu ngi ci biir Alquran. Alquran nag am loo xamante ne lii def na ko lu jéggi téere yooyu, mu nekk nag seen sang ñoom téere yooyu yëpp, incha Allah ñu xam ko. Buñ ko jëlee nag jagleel ko umma Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nekk na xaasiya bu rëy a rëy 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 rëy. Su ko defee moom Alquran boobu, incha Allah, moo ngi tolloo ci 114 ci ay saar. Buñ ko jëlee te nañ ko teggee, tàmbale ko ci Fatiha ba dem Naas, boo ko compté dana doon 114 ci ay maanaam soora. Soora yooyu nag boo ca jël bu ne dafa am ay maanaam aaya yi ko maanaam tënk. Aaya yooyu nag nit ñi wax nañu, parce que léeg-léeg nga gis maanaam juyoo am ci ñu ne fii ba fii aaya la, ñu ne la fii ba fii aaya la, wala ñu ne la maanaam saaru sangam nangam ci aaya la, waaye ñeneen ñëw tamit ne noonoo tollu woon noonu nangam, lim bi bañ a maanaam bokk. Waaye lu ci mënte ne rek ne ñi ñu ngi dëppoo ci jamono bii, daanaka buñ ci xayma mën na jot maanaam 6666 maanaam ci ay maanaam aaya. Mu toll ni 6666 ci ay aaya. Waaw, kon xam nga aaya yi bëri nañu. Waaw, ba dem na sax ci ñoo xamante ne dañuy gëstu, nee nañu boo demee jël lu mel ni nit ci en moyenne, bu ñuy nee en moyenne, ndaxte léeg-léeg nga gis nit boo xamante ne amul karaw, maanaam wala karawum génnul. Mu ne boo jëlee en moyenne nit bu ñuy nee bu normal, bu ñu xaymaa bënn bënn yi, karaw yi fi ñuy génne, bu ñu ko xoolee ci bopp bu normal, nee nañ boo ko limee dana toll ci 6666. Ñu ne loolu mu nekk kéemtaan boo xamante ne dafay mel ni bopp nit bu nekk antenne maanaam aaya Borom bi subhaanahu wa taala lañ fa samp. Kon nit dafa fort ci Borom bi subhaanahu wa taala bu ko xamee. Waaw, incha Allah. Su ko defee teggin bii ñu gis nag, ñu tegg ko wàllu Alquran bii, ñu tàmbalee ko ci Faatiha ñëw ba Naas, ne ñu yëg ni du aaya yi maanaam saar yi nañu wàccee, nañu toppantee noonu la ñëwee, déedéet. Li ci wàllu organisation lañ ko def, tàmbalee ko ci saar ya gën a maanaam gudd, ñu jeexalee ko ca saar ya gën a gàtt daanaka. Loolu nag mu ngi xewee ci maanaam xalifa maanaam Seydina Ousmane, maanaam bi mu toogee ci jamono boobu nañ koy nettalee ci wàllu am Yéene maanaam def ko mbir moo xamante ne bii daf fii des, nga xamante ne bu amee sax ñoo xamante ne dañ koo maanaam téye woon ci seen xel ba nekkatuñu fii, mu mel ni dañoo néew, du tere mu am delluwaay saa su ne koo xamante ne boo jógee rek da nga ko man maanaam daj, muy Alquran bi. Loolu indi ko nag ñu teggee ko noonu, waaye duñ jàppee ni aay nu ñu ñëwee noonu lañ bàyyeekoo ci Yàlla subhanahu wa taala, ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee ba ci jiitu nag mu nekk Fatihatul Kitab. Fatihatul Kitab nag mu nekk saar boo xamante ne bu am solo, saar yépp nag am solo, waaye moom dafa tamit am jagle. Moom saar bi nu muy tuddee Alfatihatul Kitab, moom moo tijjee Alquran maanaam kitaab. Du tekki nag bu ñu nee alfa maanaam Fatihatul Kitab rek muy maanaam muy saar bu njëkk wàcc, donte am na ñu ko waxoon. Waaw, donte am na ñu ko waxoon, waaye daanaka buñ ko toppee dëgg-dëgg ci yër ko, dinañ gis ni demewul noonu, ndaxte ci wàllu wax yu moom mu ngi maanaam wàcc gannaaw maanaam mu das. Kon gis nga am na saar bu ko njëkk a wàcc, rawatina saar bi nga xamante ne ci la Iqra nekk. Ñëpp d'accord nañu, dëppoo nañu ni la njëkk a wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Iqra bismi rabbika. Kon ndeke gis nañu loolu, kon xam nañu ndeke mënuñoo ne ni Fatihatul Kitaab bi moo jiitu. Su ko defee lim fi nekkee ñu tuddee ko fii Fatihatul Kitaab, ñu ne moom moo tijji Alquranul Karim, mooy moom ngay njëkk a jàng laata ngay maanaam yegg ci yeneen saar yi. Mu ngi am nag ay tuur yu bëre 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 bëre. Moo am na sax Yàlla tuddee ko ci biir Alquran Saba Almasaani. Waaw, moom tuuram la tamit ci Alquran. Su ko defee tamit am na beneen tuur bu ñu koy nee maanaam Ummul Kitaab, ñu koy nee mooy ndeyu téere bi. Waaw, loolu tamit am ay yeneen maanaam wax yu ci ñëw lu te ñu tuddee ko. Waaye ñaare mbir ci wàllu arab yi, bu amee benn mbir ñu amal ko ay tuur yu bëre, solo bu mbir bi am mooy waral loolu. Waaw, moom damay wax ni Fatihatul Kitaab bokk na rek ci ñu mënoon a nangu cëram rek, mu nekk li mu bokk ak Alquran yëpp, moom mu am ko moom kot, mooy moom moo nekk loo xamante ne lay julli nu mu taxawee nekk maanaam xayrul ibaadaat. Du wér mukk te defuñu Fatiha bu ñu koy jàng, du dëgg. Moom mu taxawee ci biir maanaam julli farata, ci farata maanaam julli yi, maanaam jàng Fatiha maanaam daf ci bokk. Kon nga gis ko moom da nga koy jàng te yeneen saar yi boo ci jukkee benn aaya rek maanaam toftal ko ci rek mu doy, waaye moom falaa budd nga andi ko. Kon moom dafa foor, dafa am nag lu ko waral loo xamante ne mu ngi ci biiram. Waaw, ndaxte wàllu loo xamante ne li Yàlla moo ko defal maanaam saar bi. Su ko defee ñu xamee ko noonu. Moom saar wi nag ci wàllu aaya yi am na ñu ne maanaam dañu d'accord ni juróom-ñaari aaya la, mais fa muy tàmbale ak fa muy jeex la juyoo am tuuti. Am na ñoo xamante ne dañoo ne ci borom xam-xam yi dañoo ne bismillahi rahmaani rahim bi ci aaya bi ci aaya yi la bokk. Kon boo ko jëlee da ngay dem ba iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi. Boo yeggee siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi da ngay continuer alayhim wala daalin, muy benn aaya. Mais boo bokkee ci ñi nga xamante ne ñoom dañoo ne bismillahi, parce que ñoom dañoo ne boo seetloo bismillahi dafa ñëw ci boppu saar yi yëpp ba mu des ci Baraa. Waaw, ñu ne mais dafa ñëw ci bopp saar, kon moom dafa nekk rek li ngay jàng ngir ubbi saar. Ñoom ñu ne ñoom bokkul ci saar bi. Ñooñu looloo tax ñooñu dañoo dem ba maanaam fu ñuy ne xayril maxdubi, foofu dañ fa def taxaw nga tàmbalee xayril maxdubi alayhim wala daalin, ñu def ko muy maanaam ñaari aaya ci diggante boobu. Ñun ñoom mu daal di nekk set yi ñu dàqal maanaam bismillahi rahmaani rahim. Waaye ak lu mu mën a nekk, doy na ñu mën a nangu ni bismillahi rahmaani rahim maanaam dafa bokk ci mbir yi, ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bépp jëf boo xamante ne bii jullit bi daf koy def te mu bëgg a barke tabbi ci, te mu bëgg a incha Allah mu taxawee wàllu jaamu Yàlla ci Borom subhanahu wa taala, na ko tàmbalee bismillahi rahmaani rahim. Moo tax ñun jullit yi dafay nekk ci ñun maanaam wareef tu lu ñuy dugg lu ne, lu ñuy def lu ne, ñuy wax bismillahi rahmaani rahim.
Loolu tax booy lekk nga ne bismillahi rahmaani rahim, booy dugal ci jàkk sax nga jiital sa tànk ndeyjoor ngay ne bismillahi rahmaani, ak loo ciy jàng, fooy looy def rek nga ne bismillahi rahmaani rahim. Kon gis nga, kon baat bi dafa foor. Kon looloo tax boo ko bëggee nag jël ci biir saar yi, nga jël ko rek ber ko fale, mu mel ni loo xamante ne lii joxoo ko solo, dafay tax a jumte. Donte nag dafa am nag juyoo ci borom xam-xam yi, incha Allah. Su ko defee moom saar wi dafay maanaam ñëw ngir subhaanahu wa taala saxal wàllu incha Allah iman, wàllu saxal maanaam wéetal Yàlla, ak wàllu incha Allah taxawee tamit wàllu ñaan, maanaam suñu diggante ak suñu borom subhaanahu wa taala. Looloo tax Fatihatul Kitab dafa am ñaari pàcc. Benn pàcc bi maanaam borom bi subhaanahu wa taala mooy ne lii sa man maa ko jagoo. Su ko defee boo ko waxee ba noppi, borom bi daal di la tontu, daal di la ne léegi loo waxti, maanaam loo ñaanati ma may la. Ndaxte la ngay tàmbalee ci di ko sant moom Yàlla, di ko kañ, di ko delloo maanaam ay maanaam cëram nga xamante ne moom rekk a ko jagoo. Boo ko waxee ba noppi, moom dafay daal di nag ne bi nga nangoo lii yépp ci man, incha Allah léegi loo ma ñaan ma may la. Su ko defee nag nga daal di dugal ñaan bi niñ koy gisee. Waaye nag liñ ci mën a jàpp tamit mooy ñaan wi, donte yow kese nga, lan mooy mbóot bu ci nekk, doo ko ñaan mu mel ni yow kese. Ndaxte it maanaam li ngay def, iyyaaka na'budu, da nga ko wax. Fee da ngay ne iyyaaka nasta'inu. Waaye boo ñëwee ci ñaan bi looy wax? Ihdina. Doo ne yow Yàlla nag ma jubal man kese. Bi ngay wax ci yow Yàlla, ñun ñii la ñuy maanaam di, maanaam yow la ñuy wéetal. Waaye yow tamit la ñuy dimbali ko, maanaam bu ñu amee ay jafe-jafe ci yow la ñuy dem ngir nga dimbale ñu. Waaye te yow kese yaa ko nekk di wax, dente yow kese yaa nekk sa biir néeg wala sa ruq nga koy def, yaa ngi koy wax pour mu mel ni mbooloo. Loolu tam muy tegtal ni Yàlla dafa bëgg jullit yi bu ñuy def mbir mu mel ni benn jullit lu muy def lu ne daf ci yóbbaale maanaam mbokkum jullit yi yëpp. Te jullit nag comportement boobu la war a am. Looloo tax muy tegtal nag jullit yi dañoo war a ànd, ni mu ko waxee ci Alquran, wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Jullit yi loolu la ñu war a mel. Ndaxte même bu ñuy ñaan sax, Yàlla da ngay gis mu koy tëggee, tëggi ñaan bi mu koy tëgg ci anam yoo xamante ne mooy mbooloo. Du ko nangu nit ñi di ko maanaam di ko ber pour seen bopp kese. Kon loolu muy lu am solo. Ba defee ne bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata alladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Amin. Ne bismillahi rahmani rahim, ne ci tàmbale ci tuuru Yàlla subhanahu wa taala. Kon noo ngi tàmbale téere bi ci tuuru Yàlla. Arrahman nee na mooy borom yërmande. Waaye bu ñu nee arrahman, nee nañu borom yërmande bi nga xamante ne dafa maanaam ëmb mbindeef yi yëpp. Yërmandewam boobu amul benn mbindeef bu ci génn, boo xamante ne dafa daj mbindeef yi yëpp, muy nit, muy jinne, muy yeneen xeetu mbindeef, muy ay maanaam bàyyi may ba lépp, ba ci gàncax bi. Taw boobu muy wàccee ngir ndax gàncax di ci sax, di ci maanaam développé, di kii yooyu yëpp, nee na ci lépp, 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 ba ci jën yi ci géej gi, bépp xeetu mbindeef bu ñu xam ak bu ñu xamul, moom borom bi subhaanahu wa taala ci rahmaanam boobu boo xamante ne dafa ëmb lépp, maanaam ci la dugg. Mu ne waaye nag arrahimi nag muy maanaam wàllu yërmande boo xamante ne yërmande jagle la. Yërmande boobu ñan la ko jagleel? Mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko doon topp ci diglewam, di sore ay terewam, ñooñu ca àllaaxira la leen di defal maanaam arrahim boobu. Mu jagle leen yërmandeem boobu, yal nañ ci Yàlla boole ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na alhamdulillah, nee na mboole mi cant ñeel na Yàlla. Mboole mi cant ñeel na Yàlla, wa illaa ñu ne cant Yàlla dong la ñeel. Waaw, mboole mi cant ñeel na Yàlla, wa illaa ñu ne cant moom Yàlla dong la ñeel. Nee na rabbil aalamiina mooy moom borom maanaam mbindeef yi, maanaam mbindeef yi kenn la ñu am ku leen moom, Mooy maanaam seeni borom subhaanahu wa taala mooy Yàlla. Mu lu tax? Ndaxte moo leen sàkk. Ki sàkk moo ñeme ne maa moom, waaye ki sàkkul ñemewul ne maa, maanaam maa moom. Looloo tax moom moo sàkk, looloo tax moo moom mbindeef yi. Buñ nee na mboole mi cant nag, ñu ngi ciy wax dinaan cant yi nag ñetti xeetu cant la. Sant boo xamante ne borom bi subhaanahu wa taala moo ko sant ci jëmmi boppam, sant ko boppam. Waaye beneen sant mooy sant boo xamante ne bii bon maanaam jaam bi moo ko sant maanaam boromam, gannaaw bu mu ko maanaam bu mu yégee maanaam diggante am moom. Mu ne su ko defee beneen ñi maanaam cant bi ko ñetteel mooy cant yoo xamante ne maanaam jaam dana ko def ci diggante am mbokkam maanaam jaam, waaye nag daf koy def waaye mu yëg ci nag ke kooku muy sant borom bi moo jaarale rek mbir yi ci moom ba mu moom mu man koo maanaam jëflante am moom ba mu yelloo cant. Looloo tax dañuy jël ñett yooyu yëpp, xam ne kenn kot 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 moo ko yelloo, mooy borom bi subhaanahu wa taala. Looloo tax ñu ne alhamdulillah, mboole mi cant rabbil alamin, maanaam ñeel na Yàlla moom muy borom bindee fi. Mu bamtuwaat kaddu ba ñu waxoon ci bismillah, mu ne arrahmaani moom mooy borom yërmande bi nga xamante ne daa daj maanaam bindeefam yëpp. Arrahimi nag mooy borom yi maanaam yërmande ca àllaaxira. Ñun pël bu ñuy firi dañuy ne borom yërmande ci àdduna fii ak borom yërmande ca àllaaxira, ndaxte ca àdduna fii lay daj maanaam mbindeefam yi yëpp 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 ci yërmandeem, waaye ca àllaaxira daf ko jagleel, daf ko jagleel ñi nga xamante ni ñooñ ñoo texe. Yal nañ ci Yàlla boole, ñooñ la yërëm. Su ko defee nee na maliki yawmi diini mooy maanaam borom maanaam bésu penc. Lu tax ñu tuddee ko yawmi diin, mu mel ni bésu diine, mooy bés bu ñuy fay maanaam wàllu liggéey bu ñu liggéey ci diine, ñu tuddee ko yawmu diin. Dana tudd tamit yawmul aaxir, maanaam bés bu mujj bi, ndaxte keroog tamit gannaaw bés boobu beneen bés du amati, bés boobu muy wéy daa iman. Bu doon lu baax yal nañ ci Yàlla boole, day baax daa iman. Bu doon lu ban safaan ba tamit noonu lay continuer, du am ñu ne tey suba gannaaw ëllëg. Waaw, bu yeggee bés boobu fa lay yem, day wéy noonu rek. Su ko defee gis nga mu ne nag moom mooy bërëm bés boobu. Ana lu tax Yàlla ne mooy bërëm bés boobu? Mu ngi koy wax ci Alquran. Bu demee nee na bu dekkilee jaamu yépp, maanaam ñamu bindoon yépp, la mu ñamu maanaam joxoon ruux yépp, mu delloowaat leen seen ruux, ñu teew ci kanamam, muy nit ak jinn ak malaaka yépp, ñu teewaat ci kanamam. Moom Yàlla dana samp maanaam laaj, dafay ne li manil mulkul yawm. Moom Yàlla daa di wax ni ana kan moo moom maanaam tey nguur ci bés bii. Nee nañu bu ko waxee dara du yëngu, kenn du wax, mbir yi dafay mel ni dafay ne selaw, kenn du wax. Baat boobu di dem di wër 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 makaan yi yëpp, bërëb yi yëpp, baat bi di ko wër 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 wër, di xool ndax dana am ku tontu, te Yàlla xam na ni kenn du tontu. Baat boobu mu mel ni bal tenks bi nga sandi woon mu dal ci miir, mu delluwaat ba ci boromam. Borom bi gis ni kenn waxul ni diw la, wala donte sax xam nañ ni Yàlla la, duñ ne sax yow Yàlla, ndax dafay diis ba nga xamante ne mënoon nañu ne yow Yàlla, waaye est-ce que wax dañu wax yow Yàlla? Duñ ko wax sax. Waaw, bat bi day dem ba dellu siwaat ci borom bi, yaa di Yàlla daal di tontul boppam, ndaxte ni ñuy wax gravité maanaam baat bi moo tax. Waaw, diis diis bi baat bi diis, ana kan moo moom, maanaam kan mooy buuru bés bii? Waaw, te mu amoon fii ñoo xamante ne ci ay ati at, ay junni at, ay maanaam at yu bëri bëri ñu nekkoon ko ci nguur, di daan di nongi nongi, di taxaw di ne ñoom ñooy buumi ak di bum ak di bummi. Ñooñu waxoon ko fii ak ay nit di taxaw di naan amul kenn ku fi nekk ku dul diw, toppee fi di def lu ne. Bés bii ñëw nag, Yàlla mu mel ni dafa bëgg nag testé ñooñu nag, ne leen li manil mulkul yawm, ana kay tey kan mooy askanel boppam bés bii tey? Gis nga nit ñi ñu ngi ci, waaye lu te nit ñi sax jëluñu, donte buur yi mën nañoo ragal, waaye nit ñi lu te taxaw ñu ne Yàlla yow mii la. Waaye xoolal ragal bi ñu ragal, maanaam baat boobu lu mu wundu, ñemewuñoo sax tontu. Waaw, ñemewuñoo tontu. Yàllaa tontul boppam, te nee nañu dafay def diir gu yàgg. Waaw, diir gu yàgg ci ay junni, ci ay junni at, baat boobu dana wër di wër, di dugg ci ruq bu nekk, di yegg fu ne, nit ñi di ko dégg, waaye kenn du yëngu, lenn du yëngu, lu dul dafay delluwaat ci fa mu jógee di borom bi subhaanahu wa taala, mu tontul boppam. Moom mooy daal di ne lillahi lwaahidil qahhaar, nii maanaam ki moom bés bi, mu ne du kenn ku dul maanaam Yàlla ki nga xamante ne mooy alwaahid, mooy kenn ki nga xamante ne alqahaar, muy kenn ba noot noot ñépp. Waaw, moom dafa di kenn, waaye kenn boo xamante ne bii moo noot lépp. Waaw, kon loolu gis nga moom borom bi, looloo tax mu ne moom mooy maliki yawmi diin. Bés penc moom moo ko moom, moom mooy buur bi keroog. Ñeneen nag booy jàng wéral nañu ni ñaari yëpp baax na, ni ne maliki yawmi diin ak maliki yawmi diin baax na. Waaw, baax na, donte nag am na ñoo xamante ne ci wàllu préférence dañuy ne nga ne maliki yawmi diin moo gën, ndaxte malik nit dina nekk malik ba tan maanaam mooy borom nangam, di nga nekk borom nangam ba nag, waaye doo nekk buur. Waaye nee na foo fekk buur nag am na lu moom. Gis nga su ko defee ñu ne boo nee Yàlla mooy buur bés penc moo gën, bu donte ñaari yëpp nag wér na. Nga boo nee maliki yawmi diin lu baax la, boo nee maliki yawmi diin lu baax la, incha Allah ñu xamee ko noonu. Mu ne boo ko waxee ba noppi ne iyaaka, fa yow Yàlla, kaa bi muy dellu ci maanaam Yàlla, ndaxte pronom la rek. Mu ne fa yow Yàlla na abudu, maanaam la ñuy jaamu, mooy yow la ñuy wéetal yow Yàlla, ndaxte jaamu Yàlla du leneen lu dul wéetal ko, nangu ni kenn la. Mu ne wa iyaaka, maanaam ca yow Yàlla tamit, nasta'iinu, la ñuy wutee ndimbal. Waaw, bu ñu jaaxlee, bu ñu soxlaa dara, duñ ko wëri feneen fu dul fa yow Yàlla. Waaw, kon xam nga lii foor na de, bu déggoo foor na. Waaw, looloo tax nañu def attention bu baax a baax ci taxaw ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iinu, di ko wax ba pare jëf ji ci biir nag maanaam wuute complètement, mu juyoo. Te looloo bëre nag. Looloo tax nee nañu bëre na nit taxaw mu kabbar, muy jàng faatiha, Yàlla maanaam bind mbindee bu taxaw kanamam te du ko gis, muy wax la muy wax, kooku di nga ne xam ne li ngay wax du dégg, ndaxte dafay ne iyyaaka na'budu te fekk mu ngi jaamu xërëm, mu ngi boole jaamu Yàlla. Dëgg la, mu ngi nii di julli, ku ko gis ci zahir loolu la nekk di def, waaye ci baatin mu ngi boole loo xamante ne bokkaale la. Kon kooku iyyaaka na'budu du wér. Bu nee tamit iyyaaka nasta'iinu, mu ngi ne Yàlla maanaam bu ma jaaxlee, bu ma soxlaa, yow lay dimbali ko, waaye fekk ca baatin mu ngi def leneen loo xamante ne lii maanaam doyloowul Yàlla. Léegi Yàlla doyloowu ko, dana ne xar ma dem ci ma dem ci maam ya, nañ koy waxee ne lii moo wóorul, nangam nangam, mel ni ëppale nga loolu Yàlla. Ana lan la nit mën a am ci soxla wala ci jaaxle ba mu ëppale loolu Yàlla, ne feneen la koy lijjanti? Loolu réer dëgg la. Waaw, loolu réer dëgg la. Boo fa demee doo am li nga bëgg. Waaw, loo fay am kañ mooy daanu Yàlla, mooy maanaam nga am daanu. Waaw, su ko defee nee na boo waxee lii ba pare, daanaka waxtu boo yëkkatee alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla mu ngi ne sama jaam bi sant na ma. Ngay wax maanaam arrahmaani rahim, mu naan kii maanaam màggal na ma. Nga ne iyyaaka na'budu, yooyu yëpp ngay wax, mu ne sama jaam bi maanaam moo ngi dëgg-dëgg di ma wéetal. Loolu yëpp boo ko waxee ba noppi, borom bi day daal di wax, donte doo ko dégg, maanaam ñeel na sama jaam lépp lu mu ñaan nag. Wali abdi ma saal, ñeel na sama jaam la mu sax. Su ko defee lan lay wax? Nga dégg mu ne Yàlla xoolal ni mu baaxee ci ñun. Ñun bu ñu wax loo même wax yi yu ñu war a wax sax, moom ñu ko wax loo. Mu ne ihdina siraatal mustaqim. Ñun yaakaar nañu Yàlla bu ne Yàlla bu ne woon fii ñu dégg baat bi, mu ne ñeel na leen lépp loo leen ñaan. Damay ragal jamono yi ñu toll du ñu jiital ihdina siraatal mustaqim ci wàllu nit ñi ne jamono mel ci ñoom. Waaw, ci wàllu adduna, bëgg adduna. Waaw, bëgg poñetu adduna. Waaw, waaye gis nga Yàlla mu xam ne nee nañu lo gannaaw bu ngeen waxee lii rek, loo leen ma ñaan ma may leen. Attention, Yàlla indi ñi ci saa si muy li war a jiitu ci ñaan, mooy ihdina siraatal mustaqim. Ndekete Yàlla bu la mayee loolu rek, lépp loo amati doo sanku. Waaye boo amul lii, boo amul njub ci yoonu Yàlla, lu mu la mayati rek da nga al da ngay day daal di jur safaan, day daal di nekk loo xamante ne lor la ci yow. Kon nit la muy njëkk ñaan mooy na ñaan maanaam jubu Yàlla. Boo ko amee rek am nga lépp. Looloo tax ñuy wax saa su ne mag ñi seen ñaan bi nuñ koy teggee mu foor lool, ñuy ne lépp lu ñuy am Yàlla nañu am Yàlla.
Waaye lépp la ñuy ñàkk tamit, yal nañu am Yàlla. Ndeke nit ki am Yàlla rek moo jar a ñaan.
Moo jar a
Waaw, boo amee Yàlla, maanaam am nga lépp. Loo ñàkk te ñàkkoo Yàlla, maanaam ñàkkoo dara. Waaw, dégg Mu ngi noonu.
Waaw.
Mu ne nag muy lan? Muy yoon wu jub xocc. Yoon woowu mooy yoon bi Yàlla rëdd. Siraatal lazina, muy yoon bi nga xamante ne bii mooy yoon ñi nga xamante ne an amta xéewal nga alayhim ci ñoom, mooy maanaam defal nga leen xéewal, ndaxte képp ku Yàlla teg ci yoonu njubam rek, maanaam xéewal fa la mën a yem. Waaw, a xamal ni am nga xéewal. Gis nga, su ko defee muy yoon bi nga xamante ne nee na gayril maxduubi, bokkul yoon bi nga xamante ne ñi nga xamante ne maanaam dañ leen mere, mooy ñan? Muy alyahuud yi. Waaw, mu ne nekkul tamit maanaam alayhim wala daalin, nekkul tamit ñi nga xamante ne maanaam dañoo réer. Ñi réer yi mooy ñan? Mooy maanaam njabootu maanaam yonent Yàlla Isa ibnu Mariam, ñi nga xamante ne ñoo ko doon askaneloo maanaam doon doomu Yàlla, muy ñi nga xamante ne ñoo réer, muy nasaara. Dégg mu ne mu daal di mat. Su ko defee bii buñ ko jàngee dañ ciy toftal baatu amin, waaye amin bi bokkul ci aaya yi, amin bokku ci, waaye nag dafa bokk nag ci boo ko jàngee nga ne amin, ndax solo amin. Amin mooy maanaam li nga ñaan nii yëpp dafay mel ni bu nekkoon maanaam loo doon bind di bind, tampon bi koy tamponné, lii laa sax mooy amin. Te nag nit buy ñaan dafa war a ne amin, incha Allah ñu xamee ko noonu. Kon saar wi ñu man cee maanaam doyloo ci lii, incha Allah. Te xam na ne mënoon nañu toog fii ba maanaam takkusaan di waxtaanee ci solo saar bi, incha Allah, ci maanaam ngëneel bu ci nekk, incha Allah. La ci tegu muy suuratul Baqara, mu nekk saar woo xamante ne maanaam ñu ngi ko duppee maanaam nag. Loolu di wone tamit incha Allah wàllu Yàlla na mu maanaam def ci Alquranul Karim. Yàlla lu mu tudd lu ne am na solo, maanaam lu tax mu tudd, donte lépp lépp lu Yàlla bind lu am solo, mais lu mu jël rek mu am cër ba lu toll ni Alquranul Karim mu tudd ko fa, da nga xam ne am na solo. Waaye solo maanaam nag bi yëpp mën nañu ne nekkul ci yàppam wala melukaanum ay kii, waaye mu ngi ci histoire bi tax nag bi ñu tudd ko. Te bu ñu demee ci aaya 67 bi, mooy 67e bi, danañ dëgg mu tudd ko foofu. Bu ko tuddee nag, la waraloon maanaam la waraloon maanaam nag bi maanaam mu ñëw ñu tudd ko fa, histoire boobu yëpp danañ gis njàngale mu rëy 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 bu ci Yàlla indi. Looloo tax maanaam mu duppee ko saar wi. Waaye saar wi nañu jàpp ni nee na wàllu saar ya wàcca ca Makka ak ya wàcca ca Madina, nga gis yii ñu ne leen makiyatun, yii ñu ne leen madaniyatun, mooy maanaam di leen askanele fa ñu wàcc. Mu ne différence bi maanaam la nekk seen différence mooy saar wii, mooy maanaam saaru Bakara moo nekk bu njëkk wàcc ca Madina. Bu ñu jàppee saar ya wàcc ca Madina, bu njëkk a wàcc ca Madina, Bakara ci la. Maanaam lu jiitu Bakara mën nañu ne yooyu yëpp dañ leen di askaneloo ca Makka la wàcc. Maanaam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu mu gàddaayee ca Madina, saar wa njëkk a wàcc nee nañu incha Allah mooy Bakara bii. Ñu ngi ciy wax sax nee nañu mu ngi wàcc ci bésu ajjuma, ci maanaam ëllëg sa, maanaam bu ñu nee gàddaay tey la yonent bi bu mu yeggee la lendemain la saar bi wàcc. Mu ngi tombé ci première bés ci maanaam muharram di weeru tamxarit. Ñu xamee ko noonu. Léegi nag nee nañu ku mel ni Alqama moom mu ngi wax ni lu wuutele maanaam saar yu bayeekoo ca Madina ak saar yu bayeekoo ca Makka, mu ne boo seetloo lu bëre saar ya wàcc ca Makka, maanaam yaa ayyuhan naas ngay dëkk. Borom bi buy wax ak nit ñi, maanaam dafay ne ee yéen nit ñi, te nit ñooñu du ñenn lu dul ee yéen waa Makka. Mu ne waaye de boo xoolee saar ya wàcc ca Madina, borom bi dafa bëri lim ciy wax yaa ayyuhal lazina amanu, ee yéen waay gëm Yàlla yi. Mu ne loolu mooy seen différence. Mu ne ndaxte bu waxee ay way yéen way gëm Yàlla yi, mooy maanaam saxaaba yonent yi ak maanaam seeni ñoñ. Su ko defee saar wi mu ngi tolloo ci 280 Ak 6. Am na ñu dee 7, waaye 6 bi moo gën a sax. Su ko defee, saar wi bokk na wala moo gën a gudd maanaam ci saaru Alquranul Karim. Moom nag mu ngi wàcc ci wàllu wax yu gannaaw Suratul Mutaffifin. Mu wàccee la maanaam saar wi maanaam wàcc. Maanaam dana ci ñëw nag ay wàllu njàngale yu bare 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 bare, ay santaane digle borom bi yu bare ak ay tere yu bare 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 yu ñëw maanaam ci saar wi. Dafay nag indi ci ay bërëb yu bare ci biir saar wi, maanaam di wane yéeféer yi maanaam seen côté nañu mel, la leen Yàlla maanaam dig, di wane beneen côté bi jullit yi seen melokaan, seen jëf ak la leen Yàlla dig ci lu baax. Dana bëri ay bërëb yoo xamante ne saar wi dana ci ñëw lu bare bare bare. Incha Allah dana nettali tamit wàllu ay xissa yoo xamante ne wàllu mbindu suñu maam Aadama alayhi salaam. Dana ñëw tamit wàllu xéewal yu bëri yi nga xamante ne borom bi bindal na ko waa banu Israil, waaye nag ca gannaaw ca ñoom ñu bañ koo sant ci lan, ci topp maanaam ay kii, ay xërëm, mel ni ñu jaamu maanaam nag. Loolu tamit saar bi dana ñëw tamit ci wàllu tabax maanaam Kaaba bi, maanaam dekkilaat ko. Waaw, ci bi nga xamante ne Yàlla jox na ndigal suñu maam Ibrahima alayhi salaam, dina ci ñëw. Wàllu tamit diggante kii, xeexu maanaam Daawud ak Jaalut, Yàlla dina ci maanaam addu tamit ci saar bi. Saar bi tamit toujours dana ñëw ci wàllu indi maanaam xibla bi, gannaaw bi mu nekkoon ci Baytul Maqdis, mu nekk bi nga xamante ne moo nekk ca Jérusalem. Saar wi dana ñëw indi wàllu maanaam changer xibla bi, mu nekk léegi Makka. Yàlla saar wi tamit dana indi ci wàllu tere lu bëree bëri ci lu ñuy lekk, ci lu mel ni sàngara. Saar bi maanaam dana ñëw di ci addu lu maanaam tamit wàllu maanaam xisaas. Xisaas, saar bi tamit dina ñëw, muy wàllu koo xamante ne kii maanaam def maanaam tooñ nga sa morom, na muy fayee ko kem li nga ko tooñ. Saar bi dana ci ñëw ci wàllu ku rey ñu war koo rey. Wàllu maanaam koor gi, saar bi tamit dana ci ñëw, muy shahru Ramadan. Wàllu tamit fase, saar bi dana ci ñëw. Wàllu nampal, wàllu tamit maanaam tinji, saar bi dana ci ñëw. Saar bi dana wax tamit ci wàllu, incha Allah, wàllu riba, ak wax tamit anam yi nga xamante ne anam yooyu la ñu war a maanaam lebalante suñu biir, nan lañ ko war a def. Saar bi kon gis ngeen saar bi ñëw na ci lu bare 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 ci ay ponk yoo xamante ne lu yitteel maanaam nit ñi la. Su ko defee nee na bismillahi rahmaani rahim. Ñuy tàmbalee maanaam saar bi ci tur borom bi subhaanahu wa taala, moom mi amee yërmande maanaam bindee fi yépp ci àdduna fi, ak rahim, yërmande maanaam ay jaamam ca àllaaxira. Nee na alif laam miim. Su ko defee moom borom bi nee na alif laam miim, muy ay araf. Nee nañu moom borom bi subhaanahu wa taala, araf yii muy ñett, alif laam miim, moom dong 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 moo xam ana lan la maanaam araf yi wundu. Te nañu yëg ni ñu leen di maanaam tuddee mutasaabih ci biir Alquran, muy ay maanaam araf yoo xamante ne dañ koy def ci boppu saar yi. Moom Yàlla dong moo xam lan la wundu. Waaye lu muy wone tamit mooy wàllu Alquran bi, maanaam kenn mënu koo maanaam daa di roy ne da ngay def ni Alquran bind ko, mënoo ko sos ko, mënoo ko, ndax lii moom Yàlla rek moo ko man. Nee naa leen bu ñu jëloon, dama koy waxtaanee, boo jëloon léegi ci ñun lu ñu jàng ci nasaraan, damay jàpp ni boo toogoon fii di ne e a ay kii yooyu, nit ñi dañ la fay bay dem, ndaxte dañuy xam ne waxoo dara. Tant que boolewu leen ci boole boo xamante ne bii boo waxee day doon kaddu bu nit mën a delloo ci sens. Boo waxoon fii rek ñu ne ah, kii li muy wax nii kenn xamul lu muy wax. Waaw, ba mu des Alxuraan. Alxuraan bu ñu koy jàng, boo demee tajwid kat yi dëgg-dëgg, bu ñu lay jàngal araf yi, sa yaram day daw ndax neex bu muy neex. Te nag yow mii xamoo sax li nga jàng noonu, borom bi dong moo xam lu mu tekki. Waaw, kon am na Ci ay bërëb yoo xamante ne bii ci ay saar muy benn araf. Da nga gis foo xamante ne lu mel ni nuun, comme suratul qalam, benn araf la. Da nga dem foo xamante ne tamit lu mel ni qaaf, benn araf la. Waaye day am tamit foo xamante ne ñaari maanaam araf la. Boo jëlee haa miim yi, ñaari araf la. Day am tamit boo xamante ne ñett la, comme bii mu ne alif laam miim. Mu am boo xamante ne day dem ba ñeent, muy alif laam miim raa. Mu am nag boo xamante ne juróom la, mooy nekk ci ma boo jëlee Mariam ci exemple, maanaam ci misaal, foofu da nga gis mu dem ba juróom, kaa haa yaa ayn saad, mu dem ba mu mat maanaam juróom. Waaye buñ koy jàng laa la wax, boo déglu woon ñiy tajwid ñu jàng ko, da ngay xam ne macha Allah, macha Allah, donte la mu wundu yow xamoo lan la, mais dafay neex, muy won kéemtaanu borom bi subhanahu wa taala. Kon nee na wallahu alamu bi muraadihi bihi, moom Yàlla moom kese moo xam mbir mi lu mu wundu. Mu ne zalikal kitaab, mu ne téere mu ngi nii, wa illaa téere bii nga xamante ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ngi koy jàng. Nee na laa rayba, amul sikk ne fiihi, mu ngi ci biir téere bi, hudan, jub. Fa ne téere mu ngi nii, wa illaa téere bii ngeen di dégg, maanaam seen mbokk mii Muhammad mu koy jàng, nee na laa rayba, sikki amul ne fiihi, mu ngi ci biir téere bi, hudan, jub, lil muttaqiina, ñeel maanaam way ragal Yàlla ñi ragal Yàlla. Nee na ñooñu ñeel na leen jub ci biir téere bi. Mu ne mooy ñoom ñooy ñan? Allazina, mooy ñi nga xamante ne yuminuuna, dañoo gëm, bil xaybi, ci lu faddu, loo xamante ne gisuñu ko. Waaw, mu mel ni lan? Ñu ne leen ajana am na, teguñu ko bët de, waaye gëm nañu ko. Safara am na, teguñu ko bët de, waaye gëm nañu ko. Du dëgg? Bés penc dana ñëw, demaguñu fa, waaye gëm nañu ko. Waaw, danañu régler nit ñi, ñii dinañ dëgg, loolu yëpp ñu gëm ko. Waaw, lu ñu wax rek ci Yàlla, ñoom ñu daal di gëm ko te gisuñu ko. Dégg nga? Mu ne wa yuqiimuuna salaata, ñi ragal Yàlla toujours mooy ñi nga xamante ne dañuy taxawal julli. Taxawal julli, waxul dañuy julli de, waaye dañuy taxawal julli. Dafa wute de, bari na nag ñuy julli, waaye taxawal julli la Yàlla wax. Waaw, nee na dañuy taxawal julli, mooy maanaam dañuy góorgóorlu ba ñu xam lépp lu maanaam lu aajo ci julli, ñu jéem koo xamal seen bopp ngir ñu mën a taxawee julli, ndaxte loo xamul doo ko mën a taxawee. Waaw, xam-xam bi la. Mooy bu nee yuqiimuuna salaata, mooy dañuy góorgóorlu ba xam julli place am, xam julli anam yuñ ko war a def, ay awqaatam ñu xam ko, maanaam la ci faraa'id ñu xam ko, la ci maanaam suna yi ñu xam ko, la ci maanaam fadaa'il yi yëpp ñu xam ko. Su ko defee tamit ñu xam wàllu laab bu ko jiite, nga xamante ne ca njëlbeen ba ba nga koy def ba muy jeex, da nga fa war a nekk ci biir laab. Loolu yëpp nga xam ko. Su ko defee nag nga nekk nag ku ko saxal nag, muy bés bu ne, doo ko def tey noppalu suba, wala def ko weer wi tëbal, waaye nga koy def bés bu ne nag. Mu ne kooku la ñuy ne wa yuqiim, ñooñu la ñuy wax yuqiimuuna salaat. Yal nañ ci Yàlla boole. Wane wa mimma, te li nga xamante ne razaqnaahum, wërsëgal nañu leen ci loolu, ñun Yàlla, ñu ne yunfiquuna, ñu ngi koy dépensé. Dépensé lan? Ci yoonu Yàlla la bëgg a wax. Mooy ñun Yàlla ñu woomal leen, waaye nga gis leen ñu jël loolu, ku ñu tane rek ñu dimbale ko, ñu xool ci yoonu Yàlla ñu def ko ci. Bu dee jàkka la, ñu taxaw ñu tabax jàkka. Bu dee hôpital la, ñu tabax ba hôpital am. Naka noonu bu dee ku xiif la, ñu taxaw ba mu lekk. Bu dee ku mar la, ñu taxaw ba mu naan. Bu dee ku nekk ci ay jafe-jafe la, ñu taxaw ba teggi jafe-jafe bi ci moom. Waaw, loolu ñoom ñoo nekk wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Gis nga, mu ne wallazina, mooy ñi nga xamante ne yuminuuna, dañoo gëm, bi ma unzila, ca la nga xamante ne wàccee nañu ko, ilayka, ci yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy alquran bii, ñoom dañ ko gëm. Wa ma unzila, ak loo xamante ne wàccee nañu ko, min qablika, lu la jiitu ci yeneen yenent yi. Nañ ko waxee woon fii, maanaam téere yu bëri wàcc nañu lu jiitu alquran ci ay yonent, waaye ñun jullit yi gëm nañu téere yooyu yépp. Mu ne wa bil axirati nag, ci maanaam àllaaxira, wàllu àllaaxira, hum, ñoom, yuqinuun, dañ koo gëm lu amul benn sikk sax. Yuqinuun, dañ koo gëm gëm gu dëggu. Waaw, ñoom dañ koo gëm gëm gu dëggu. Gis nga, nee na ulaayka, naka ñooñu, ala hudan, ñooñu le, ala hudan, ñu ngi ci njub, min rabbihim, bu bàyyeekoo ci seen borom.
Mu ne dëgg-dëgg ñoo nekk ci njub boo xamante ne mu ngi bàyyeekoo ci seen borom. Mu ne wa ulaayka, naka ñooñu le, humul muflihun, ñoom dëgg-dëgg ñoom ñooy nekk ñi texe ñi. Yal nañ ci Yàlla boole. Gis nga aaya yi, Mujaahid moom wax na ni ci suuratul Bakara, ñeenti aaya yu njëkk yi, nee na ñeel na jullit yi, Yàlla jullit yi la fay waxal. Mu ne ñeneen ñaari aaya yu ci topp, nee na yéeféer yi la ciy waxal. Mu ne waaye yeneen 13 ci ay aaya yuñ ci toftal, mu ne wàllu munaafiq yi la. Waaye xoolal, te loolu kemtaan la ci saar bi, waaye kemtaan la ci kaddu Yàlla ci jëm ci jaamam bi. Lan la wax? Yàlla dañul ba tey, Yàlla dañul du ci ñetti catégorie yii lay wax, mooy ñi ko gëm, ñi ko weddi ak naafiq. Amul beneen yoon, ñett yi rek ñoo fi nekk. Mooy ki ko gëm mu dëggu ci moom, wala ku ko weddi tamit, donte daf ko weddi, dafa dëggu ci moom, dafa weddi, waaye am na ne koo xamante ne nekkul ci fii, nekkul fële, mooy naafiq. Du dañ, loolu rek moo mus a am ba léegi. Waaw, dafa am maanaam ku gëm, ku weddi ak kuy def naafiq. Waaw, léegi nag xoolal aaya ni ñu ñëwee, dafa am sew-sew bu ci nekk. Boo xoolee aaya mu nee na ñeenti aaya jiitu yi ñoo wax ak jullit yi, du ñeent, jàppal ba maanaam ci adat ñeent. Nga dem mu ne lu ci tegu, mu ne maanaam ñaar, mu ne ñaar ñoo ci tegu. Gis nga, mu ne ñaar ya ci tegu ci wàllu maanaam ñoo wax ak maanaam yéeféer. Waaye xoolal fële fu muy dem ci wàllu naafiq yi, 14, 14 la wax, 14, 14 yooyu ne kii ñett safar la, 14. Loolu mu lay won li ëpp ci nit ñi, nañ ko wax, li ëpp ci nit ñi ay naafiq la. Nañu wante li ëpp ci nit ñi ay naafiq, li ëpp ci nit ñi ay naafiq la. Te pourtant nag foo leen fekk ñu ngi juux ci biir jullit yi. Naafiq yi duñ dem ci yéefar yi, foo leen fekk ñu ngi juux ci biir. Looloo tax nga gis lim lu takkoo takku takku takku, fekk la ci lu sell bëriwul, la ci li dëggu te sell bëriwul. Waaw, gis nga, doy na waar. Mu ne kon aaya yii maanaam nee na inna allazina kafaru, mu ne bu fekkee ne ñi nga xamante ne dañoo weddi, fii mu ngi wax ci yéeféer yi, ñaari aaya yi ñuy jàng. Nee na sawaun, tollu na wala yemoo na, alayhim ci ñoom, yem na ci ñoom, a anzartahum, ni maanaam ni xupp nga leen, mu ne am lam tunzirhum, wala nga bañ leen xupp, nga bañ leen maanaam avertir, nga bañ leen ne boo leen bayul lii, boo leen deful nangam nangam, di ngeen digaale ak Yàlla dina leen duma. Mu ne yem ne ci ñoom nga wax leen ko wala nga bañ leen ko wax. Wallaahu, mu ne dafa yem ci ñoom de. Mu ne hum, mu ne naka ñoom laa yuminuuna, du ñu gëm. Daf ko bëgg a ne bul sànnal sa bopp ci ñoom. Boo leen waxee, boo jéema di leen tiital, du tax ñu tiit, du ñu tiit. Mu ne kon yem na ci ñoom nga leen di maanaam waar wala nga bañ leen waar, ñoom dafa yem ci ñoom. Loolu nag musiba la. Nit nag dafa war a nekk ku koo xamante ne waar dana am njëriñ ci moom. Waaye boo demee ba niñ koy waxee léegi, nit ñi daanaka dañoo waaru ba noppi. Waar fi nit dafa jafe, waar fi nit moo jafe. Da ngay wax ba sonn, lañ ciy teg sax da ngay wax ba noppi ñu def la nga doon wax, ñu def safaan wa nag pour wan la ni yow da nga nekk di perte sa temps. Loolu lañ lay wax, te dafay bokk sax mel ni dañ lay décourager pour bul jéem, bul jéemati. Gis nga, mu ne kon ñoom dafa yem ci ñoom nga waar leen wala nga nekk leen waar, du ñu gëm mukk, du ñu gëm mukk. Ne saar bi nag mu ngi wàcce ci Abu Jahl, ñu mel ni ñoom Abu Lahab ak seeni ñooñ. Mu ne xatamallaahu, mu ne borom bi dafa tëj, tëj boo xamante ne kaste la. Bu ñu nee xatama, dafay mel ni tëj boo xamante ne caabi mënatu koo tijji, loolu mooy xatama. Looloo tax tubaab yi di ko tuddee kaste. Boo tubaab yi du tubaab ñu nekk sax kii dañuy ne sele, mooy maanaam bu ñu ko defee lu koy dindi moom mooy toj ko. Toj ko rek moo koy gindi bu dee si wàllu zaahir fii. Waaye Yàlla nag moom bu tëjee moom leneen mënatu koo tëj. Loolooy musiba bi. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñun mii mën nañu xatama mu ñu wut lu koy toj ba mu toj, waaye Yàlla moom bu xasee ba xatam nag musiba dal na nit. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Gis nga, mu ne kon Xatamallaahu, moom Yàlla moom moo kaste ala qulubihim, ci seen xol yi, moo tëj seen xol yi. Lan la leen? Xol yaa ngi fii de, du caage ne boo duggee dootoo gis xol, wala boo yëre doo amul, xol baa ngi fii. Maanaam wàllu ci wàllu Yàlla, di yëg Yàlla amatul, dara nekkatu fa, tëj na ko. Man ba dem dara, maanaam wàllu Yàlla dara mënutul dugg ci ñoom. Loolu mooy tëj na seen xol. Mu ne wa ala sam'ihim, tëj na tamit ci seen dëgg-dëgg. Tëjul nopp yi de, nopp yaa ngi fii, waaye dëgg-dëgg bi daf koo tëj ba du ñu dégg, du ñu maanaam du ñu dégg dégg ba di ko nangu. Loo leen wax ñu ne déedéet, du loolu. Mu ne wa ala, maanaam gis nga tamit wa ala absaarihim, mu ngi si seen bët yi, maanaam seen gis-gis yi tamit, xisaawatun, kiiraay. Maanaam du bët yi nii la Yàlla muur, déedéet, bët yi gis dëgg di ko nangu, man koo jëfee, loolu la donc seen gis-gis la maanaam la tëj, mu def ci kiiraay. Mu ne wala hum, ñeel na leen nag azabun, mbugal, azimun, bu rëy. Waaw, yal nañ ci Yàlla musal. Mu ne wa minan naasi, mu tàmbalee nag ci wàllu naafiq yi. Am na ci nit ñi, waaye am na ci nit ñi bëri na lu fi yàqu. Wa minan naasi, lu fi yàqu, wa minan naasi, ci ñin ñi la bayam. Gis nga, nee na wa minan naas, am na ci nit ñi, man yaquulu, ñiy wax ne amanna, gëm nañu, billaahi, Yàlla, wa bil yawmil axiri, gëm nañu bés penc, ci bés bu mujj bi. Borom bi ne wamaa hum, deetu ñoom de, bi muminina, ñoom nekkuñu ñu gëm Yàlla de, gëmuñu. Naafiq moo naafiq loolu lay wan. Bu ñëwee da lay wan ni dafa gëm, ndaxte bu la ko wanul doo mën a nekk ak moom. Waaw, léegi pour mu ñëw e dugg la, moom day ñëw mu fesal ngëm. Borom bi ne yuxaadi'uuna Allah, gis nga, ñu ne dañuy wor, dañuy nax Yàlla. Ñoom dañuy ne dañuy nax Yàlla.
Am nañu Bu dee wolof.
Lan? Wallaay.
Dégg-dégg nga ne dañuy yëjji.
Yëjji.
Yaa ñuy yëjji Yàlla.
Ñu ne dañ koy wor. Wallazina, mu ne ak tamit di nax ñi nga xamante ne allazina amanu, ñoo gëm. Ñoo gëm Yàlla. Borom bi mu ne wanaa wamaa yaxda'uuna, du ñu nax, illa anfusahum, lu dul seen bopp. Seen bopp rek la ñuy nax, seen bopp la ñuy wor. Wamaa yashuruuna, te fekk tinuñu ko. Ñoom ñu ngi jàpp keneen la ñuy lor, ñu ngi jàpp ni Yàlla la ñuy yëg, ñoo yëgul ni ñi seen bopp lañ nekk di nax. Waaw, ndaxte nag lu tax loolu? Ndax lu loo def, lu waay def, lu ñuy wax boppam, lu lan la ñuy wax? Lu waay def boppam. Kon booy naxaate sa bopp nga nax, sa diggante ak sa borom, lu waay def boppam. Waaw, looloo tax nag kon bu dee lu baax la, ci yow lay dellu, sa borom daal di la gërëm, daal di la fay yiw, daal di la defal ay xéewal. Waaye bu dee safaan la tamit, si sa bopp lay dellu.
Waxal la ko.
Wallaay.
Waxal la ko fi ay wolof.
Wallaay.
Wolof yëjji.
Yëjji.
Yëjji mooy ngay wax nit naan ko waaw fu moom kay loolu lay def, te fekk yow loolu ngay wax noonu, wala nga koy dig loo xamante ne loolu nekkul ci yow.
Wallaay.
Loolu mooy yëjji. Waaw, ñoom dañuy wax ne gëm nañu Yàlla te gëmuñu Yàlla. Mooy yëjji ne demal di wax ne dañuy yëkkati Yàlla ci kaw te waaye ci ñoom dañ koy wàccee. Ci wolof yi, wolof yi, wolof
Mu ne yuxaadi'uuna Allah, kon ñoom ñoo ngi maanaam di ne dañuy nax Yàlla, wallazina, ñi nga xamante ne amanu, ñoo gëm, wa ma yaxda'uuna, te fekk naxuñu, illa anfusahum, lu dul seen bopp, maa yash'uruuna, te tinuñu ko. Fii qulubihim, mu ngi si seen biir xol yi, maradun, feebar. Ban feebar? Feebar ñàkk ngëm ak nifaax, maanaam doon naafiq moo nekk si ñoom. Su ko defee fa zaadahumullah, Yàlla daa di yokk maradan, feebar boobu ci ñoom, maanaam ñu gën a nekk ay naafiq, ñu gën a ñàkk ngëm. Wala hum, ñeel na leen azabun, mbugal. Mu ne alimun, bu am ay mettital, bi ma kaanu, ca la ñu nekkoon, yakzibuuna, ñu koy weddi, di ne du, ñu koy wax ñuy ne du dëgg. Mu ne wa iza qiila, bu ñu waxee, lahum, ñeel leen, laa tufsidu, bu leen yàq, fil ardi, ci kaw suuf, bu leen yàq ci kaw suuf, ci ñàkk gëm, ci maanaam di def li Yàlla tere. Qaalu, da ngay gis ñoom ñuy tontu, innama, naka ñun, nahnu, naka ñun ñii, mu ne muslihuuna, ñun ñoo nekk ñiy sellal. Bu ñu leen ne bu leen yàq ci kaw suuf, ah yow demal wari ñi ngay wàllu, ñun ñii ñoo nekk ñiy sellal, ñiy defar, ñun ñii ñooy defar.
Ñooy defar rek de.
Waaye nag Yàlla ne ala waawee, innahum, naka ñoom, humul mufsiduuna, ñoom ñoo nekk ñiy yàq tigi. Waaw, ñooy yàq tigi. Mu ne walakin, waaye nag, laa yash'uruuna, dañoo tinul. Dañoo tinul, wallahi dañoo tinul. Xam nga, boo yaakaaree ni xam nga te xamoo, musiba la.
Voilà, su looloo tax nga yaakaar ne yaa nekk ci mbir te fekk nekkoo ci dara. Loolu la. Di niroo niroolu dara te fekk du dara.
Dara dara.
Wallahi.
Mooy ji ba tey.
Nee na wa iza qiila, bu ñu waxee, lahum ñeel leen, aminu, na ngeen gëm, kama amana naasu, maanaam na nit ñi gëmee wala ashaabu maanaam rasul yi. Nañu gëmee, gëmee leen noonu. Qaalu, ñoom dañuy daal di tontu ne anu'minu, ndax ñun dañuy gëm, kama amana, na mu gëmee, asufaha, way dese xel ya. Man ñun dañuy gëm comme waa di way dese xel ya, ñi nga xamante ne amuñu benn xel. Ñoom xoolal noonu la ñuy attee woon ñi gëm yi.
Dañoo manqué.
Ñu manqué ñi, dégg nga, loolu musiba la. Ñoom loolu la ñuy wax. Mu ne ala, dama ne wala ñu ne waawee, innahum, naka ñoom, humu sufahaa, ñoom ñooñu ñoo manqué, ñoo desee xel. Waaw, wallahi. Walakin, waaye nag, laa yaalamuuna, ñoom xamuñu ni maanaam dañoo desee xel. Nañu wante dëgg. Ab dof da nga ko gis muy def ay manière am, yow yee toog fi di ne kii li muy def, kii li muy def, waaye moom tinul ni moom li muy def noonu defuwul, ndaxte amul xel. La muy def noonu donte defuwul, mënul xam ndaxte amul xel. Moom mu ngi jàpp li muy def noonu. Loolu moo baax. Waaw, loolu moo baax. Looloo tax ñu Haalpulaar yi dañuy ne maanaam ki ñàkk xel jaaxlewul, maanaam ki moom ki ñàkk xel moom moo jaaxle. Waaye yow mi ko moom, bu dee sa doom la wala sa mbokk, yow yee jaaxle, waaye moom du jaaxle, ndaxte moom dafay jàpp lu muy def lu ne mu ngi noonu. Noonu la baaxee. Waaw, ñii tamit noonu la ñu mel. Ñoom ñoo ngi yaakaar ni ñu ngi ci njubu Borom bi subhaanahu wa taala, te tinuñu ni ñoom ñooñu ca la ñu nekk mooy réer, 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 réer dëgg dëgg lañ nekk, incha Allah. Su ko defee nee na wa iza laqu allazina, bu ñu dajee ak ñi nga xamante ne amanu, ñooy way gëm Yàlla yi, qaalu, ñoom dañ daal di leen wax aman na. Gis nga ci wàllu naafiq bi ñu doon, ñu daal di ne ah, ñun de gëm nañu. Waaw, pour ne leen ñun dañoo gëm. Kon ñooñu bu ñu naroon dal seen kaw, duñ dal seen kaw, dañuy ne ñii suñuy mbokk lañu. Mu ne wa iza xalaw, waaye nag bu ñu delloo, ila shayatinihim, shayatinihim di delloo maanaam seen kilifa yi, seen kilifa yi ci wàllu jaamu xërëm yi, bu ñu delloo ca ñooñu, qaalu, ñoom dañ di daal di leen wax inna, naka ñun, maakum, ñun yéen la ñu àndal de. Waaw, innama, li fi ne ñun, naxnu, ñun ñii, mustahzi'uuna, dañ doon yéjji rek de. Xoolal ma loolu, ñun dañuy doon saboté rek. Waaw, naafiq moo bon. Waaw, loolu la ñuy wax.
Lay wax nekkul ci.
Yàlla ne allahu, naka Yàlla, yastahzi'u bihim, du ñu ne Yàlla da leen di yëjji, déedéet, Yàlla da leen di jëppi. Waaw, ñoom bu ñuy ne dañuy kaf ak Yàlla, Yàlla da leen di jëppi ñoom. Waaw, Yàlla da leen di jëppi. Wa yamudduhum, mu bàyyi leen nag, sànni leen, fii tuxyaanihim, ci seen réer nag, yaamahuuna, ñuy déngi déngi rek. Waaw, di tëñëx tëñëxi rek, du ñu xam fu ñu jëm. Ulaayika, mu ne ñooñu le, allazina, ñooy ñi nga xamante ne astaraw, maanaam dañu jëndee, bil huda, fii da ngay jiital bil huda, ñu jëndee maanaam njub ak dalalata, maanaam réer. Dañu jël njub, maanaam jëndee ko réer. Waaw, loolu musiba la. Waaw, nga échanger, yow ñu ne la réer mu ngi nii, njub mu ngi nii, yow nga ne yow tànn nga réer. Yal nañ ci Yàlla musal. Borom bi ne fama rabihat, nee na gañewul, tijaaratuhum, seen jënd ak maanaam seen jënd boobu, seen commerce boobu, amuñu ci ngañaay, amuñu ci ngañaay. Wama kaanu, ñoom nekkuñu tamit, muhtadiina, ñu jub. Waaw, dañoo perte. Mu ne masaluhum, seen misaal nag, mu ne ka masalil lazi, mu ngi mel ni misaal ka nga xamante ne, mu ne istawqada naaran, koo xamante ne dafa maanaam taal safara. Su ko defee, falamma adaat ma hawlahu, saa yoo xamante ne safara soosu maanaam leeral na li ko wër, mu ne maanaam mu mel ni daf ko wër rek, zahaballahu bi nuurihim, Yàlla daal di këf maanaam leer boobu. Mu ne wa tarakahum, mu daal di leen bay, fii zulumaatin, ci maanaam ab lëndëm, laa yubsiruuna, du ñu gis, du ñu gis fañ teg seen toog. Xam nga ñooñu comme dañuy réer.
Waaw. Comme la dama ko wax set.
Mu ngi noonu. Mu ne kon da nga gis ñooñu ñu mel ni dañoo taaloon safara pour leerlu ak li leen wër, waaye Yàlla ñëw rek daal di toxal maanaam leer gi. Su ko defee ñu lëndëm lëndëm dikkal leen, du ñu gis dara. Mu ne summun, Gis nga, ñu daal di maanaam nekk ñoo xamante ne dañoo lu, dañoo tëx. Tëx, tëx ci lan? Du ñu dégg dëgg. Bukmun, ñu nekk ju lu, lu mooy lan? Mooy du ñu wax yiw. Du ñu mën a wax yiw. Mu ne umyun, muy nekk ñu maanaam ñu gëlëm, ñu gumba, mooy du ñu mën a gis dëgg. Donte seen bët yaa ngi fi, donte seen nopp yaa ngi fi, du ñu maanaam dëgg dëgg, doo wax ba ñu dégg ko, man cee njëriñu. Waaye donte maanaam tamit seen gémmiñ mu ngi fi, seen làmmiñ mën nañu wax, duñ ci wax yiw. Kon xoolal Yàlla li muy wax, dégg Yàlla nee na ku dul wax yiw, ku luu la. Donte dana wax fii, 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 ba wër nit ñi yëpp, dana fi wax yuuxu ba wër nit ñi, ba tànqal nit ñi. Yàlla nee na bu dee kaddu yiw gënul ci gémmiñam, jàppal ni luu la. Ndaxte nag Yàlla bu ñu dendalee gémmiñ bi, baax na wàllu saari nii ñu ko ciy def, waaye nag nañu xam ne nag liñ ci jublu nag mooy ñuy wax waxu yiw, ñuy wax loo xamante ne dañuy njëriñ. Waaw, ah, du dëgg. Mu ngi noonu. Mu ne kon bu doonte say bët mu ngi fii ngay xoole, waaye yëgal ni maanaam gumba nga bu fekkee ne maanaam gisoo dëggu Yàlla. Waaw. Mu ne kon fahum, naka ñoom nag, laa yarji'uuna, dootuñu dellu si ci maanaam yoon bi, dootuñu teguwaat ci yoon. Lu tax? Mooy Yàlla li mu jiital ne xatamallah. Bi mu waxee loolu la mbir yi ferenkulaay, may dellu si mënatul nekk. Mënatul nekk. Yal nañ ci Yàlla musal nag. Waaw. Nee na aw ka sayyibin, mu ne walla tamit misaalu ñooñu mu ngi mel ñi nga xamante ne ka sayyibin mina samaay, ñoo xamante ne dañoo nekk maanaam di ci roonu maanaam asamaan, maanaam muy taw, taw bu rëy a rëy. Ñu nekk ci suuf asamaan, taw bi di, maanaam asamaan di sotti taw bu rëy. Mu ne fii nag mu nekk zulumaatun, ay lëndëm lëndëm. Ay ngeen nee na nag wa ra'dun, ak maanaam dënnu, dënnu gi bëri lool, wa barqun, ak ay melax. Mu ne su ko defee yaj'aluuna, ñuy jël di def asaabi'ahum, seen loxo yi, seen baaraam yi, fii aazaanihim, si seen nopp yi, ñuy fatt seen nopp yi ngir bu ñu dëgg dënnu bi. Mu ne mina sawaa'iqi, gis nga, ngir maanaam ñuy ragal hazaral mawti, ñu jël ko maanaam tëj seen nopp yi ngir ragal maanaam dee. Jaakaar ni maanaam dënnu bi nu muy dënnu noonu, bu duggee seen nopp dana leen rey. Mu ne te fekk na wallaahu, moom Yàlla, muhiitun de, na ne dafa wër ndomb de, dafa peeg ci wàllu xam-xam nag ak ci wàllu kattan bil kaafiriina, yéeféer yi. Nee na Yàlla da leen wër ndomb ci xam lépp lu ñuy def, Yàlla umplewu ci, waaye ci am kattan ci ñoom ci mënuñu koo jaar fenn ba rëccu ko, moom borom bi subhaanahu wa taala. Mu ne yakaadul barqu, mu ne du tee tere rek maanaam wàllu melax mi, yaxtafu, mu këf, absaarahum, seen bët, seen gis yi, dootuñu gis.
Gis nga bu melaxee dañuy gëmm.
Mu ne kullama adaa lahum, mu ne saa yoo xamante ne leeral na maanaam melax bi leeral na ñeel leen, masaw fiihi, da nga gis ñu daal di gis seen kanam ñu dox. Wa iza azlama, bu lëndëmee rek, alayhim qaamu, ñu taxaw. Allahu akbar. Mu ne walaw shaa Allahu, bu sooboon Yàlla, la zahaba, moom Yàlla dana jëloon bi sam'ihim, maanaam seen dëgg-dëgg ba dootuñu dëgg-dëgg. Wa absaarihim, ak seen gis yi ba dootuñu gis dëgg. Te maanaam dootuñu gis, dootuñu dëgg. Inna Allaha, naka Yàlla, ala kulli shay'in, ci bépp mbir nag, qadirun, ko am kattanam la.